Kookee ngeen di gis moom mooy Mamadou Biguine Gueye, ñu gën ko xamee ci Biguine Gueye, dëkk ca Fatick, quartier bu ñu naan Nduuk. Gannaaw ab meeting bu mag bi nga xamante ne meeting de ralliement la mu ko doon amal ngir fekki ñi nga xam ne ñoom ñooy waa kër Macky Sall. Mamadou Biguine Gueye moomee, gannaaw nag ba ay nit jógee fépp fi nga xamante ne moom mooy ci biir Siin, fekkee ci li nga xam ne moom mooy meetingam boobee, góor, jigéen, mag ak ndaw, moom moomee kat xamle na ne kii nga xamante ne moom mooy Macky Sall dafa war a am li nga xam ne moom mooy deuxième mandat, te nag mouvement bi nga xam ne moom mooy Malaw jóg na pour jox ko ko. Mamadou Biguine Gueye.
Ah, kuy wàlliyaani sa dëkk tëggul. Mbokki Nduuk, mbokki Nduuk, seede leen ma, ma delloo njukkal Son Excellence Monsieur Macky Sall, président de la République du Sénégal. Njukkal lu am commencement, njukkal lu kenn mënul natable fan lay teere. Président Macky Sall, jërëjëf, jërëjëf, jokanjal. Ngeen may ma, ma insister delloo njukkal kii di jëmm jooju ñuy wax Mahammed Boun Abdallah Dionne, premier ministre, le meilleur, l'excellent premier ministre de la République du Sénégal. Ma gërëm sama xarit, sama mag, sama wëlëre, sama confident, sama nit, honorable député Alla Fada Guène. Ngeen may ma, ma gërëm nag la forte et importante délégation de la meilleure des premières dames de l'histoire politique du Sénégal, les amis de Marème Faye Sall. Ngeen may ma, ma gërëm la forte et belle délégation des jeunes dames. Mbokki Fatick, li ñuy wax doute, maanaam di am ay xel ñaar, dama ne loolu amatul fii ñu toll nii ci contexte politique u Sénégal. Xel ñaar amatu ci, parce que tout simplement dugg si naa ci liggéey bi, te man maay l'ex coordonnateur départemental du grand parti ici dans le département de Fatick. Quand l'ex coordonnateur départemental du grand parti de Fatick mobilise dans son fief fii ci Nduuk, xam ngeen ne yëngu-yëngu am na tey. Waaye nag sante nañ ko Yàlla. Am na ñu bari ñi nga xam ne fii Nduuk amoon nañ découragement ci politique, frustré woon nañu, aj seeni activité politique, ne dootuñu politique. Ma ñëw, ñu ne engagé waat nañ parce que yaakaar nañ ci man dara. Mu am des éléments yoo xam ne ñoom sport moo leen intéressé, développement, activité culturelle, ay autorités coutumières, religieuses. Ñu ne ma mosuñu politique, waaye Biguine di nga tax ñu soobu ci politique. Ñooñu ñoo toog, ñooñu ñooy l'essentiel de jotaay bii ngeen gis nii. Bu leen neexee mën nañ leen a vérifier ana ñi meroon démb te Biguine Gueye tax ñu ñëwaat. Bu leen neexee yëkkati seen loxo. Moo tax dañuy fàttaliku démb. Terrain bi mooy terrain PMI. Histoire tubaab daf ne du répété wu, waaye mën na mel ni laal lu dër, mel ni lu ñëwaat. Exceptionnelle mobilisation bii nii tey ñu def daf may fàttali le meeting de 1991 bi fi Mamadou Diatara, feu Mamadou Diatara, organisé woon. Une référence pour moi, l'un des meilleurs maires de la commune de Fatick. Yàlla na suuf oyof ci kawam. Véritablement, loolu mooy histoire. Meeting bu mel nii, mobilisation bu mel nii, ànd bu mel nii, déggoo bu mel nii, bu ñu waxantee dëgg, géej na am Nduuk. Nduuk jóg nañ, Nduuk joxante nañ loxo, Nduug jàppante nañ. Nduug fan lañ jëm? Nduug benn raison rek lañ jàpp, mooy la réélection du président Macky Sall le 24 février 2019 dès le premier tour. Moo tax à partir du 22 décembre, officiellement lancé nañ mouvement boobu ñuy wax Malaw. Malaw nag mooy Macky la ñuy wax. Malaw départ na tey. Malaw départ na tey fii ci Nduug, bëtt koñu Fatick yëpp, bëtt département de Fatick, dugg Sangomar, traverser le Sénégal, dem teere ji waat biir palais pour le deuxième mandat du président de la République. Kooku mooy Malaw.
Mamadou Biguine Gueye yemul foofee. Moom mii nga xam ne dafa nekkoon ci Malick Gakou ba ko dem fekki Macky Sall, mu ngi xamle ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci kujje politique bi, kujje la boo xamante ne kujje télé la ak Facebook, mënuñoo yor li nga xamante ne moom mooy réew mi benn yoon, ba tax na kenn du leen ko jox. Yokku ci ne candidat bi baax bi gën moom mooy le président Macky Sall mi nga xamante ne dafa war a àggale yéeneem fi nga xamante ne moom mooy ci réew mii di réewum Sénégal. Yokku ci ne nag ñi nga xamante ne ay opposant lañu, muy Malick Gakou, Bougane Gueye Dany, Boubacar Camara, Madické Niang, dañoo war a ñëw nag ñoom jox loxo kii nga xamante ne moom mooy Macky Sall, ànd ak moom liggéey. Ña ca des nag moom ay caaxaankat, yëfi xale la ñuy def ci ay kàddoom.
Combat du am le 24 février, inchallah, entre le président Macky Sall et ses adversaires, parce que tout simplement le président Macky Sall day défendre benn bilan, alors que doxantukat yooyu nga xam ne benn groupe nihiliste la, maanaam ay politiciens yoo xam ne lu bon rek la ñuy wax, duñu wax mukk lu baax. Boo nekkee opposant, comme nan ko daan defee, bu mbir yi positif da nga koy wax, bu baaxul nga wax ko, proposer ay piste de solution. Mais opposition bi dafa nihiliste parce que amul programme, munul janoo ak un candidat boo xam ne dafa am bilan, bilan boo xam ne mën nañ ko défendre, tout simplement parce que ñoom bilan bi, bilan président de la République mën nañ ko défendre, contrairement laa wax ak ñu janoog moom di perturber, di créer des troubles à l'ordre public, di doxantu ci dëkk bi. Amuñu programme, amuñu lu ñu wax, ay candidats télé lañ, débat télévisé, ay candidats Facebook. Le président Macky Sall est dans l'action, mu ngi ci terrain bi, mu ngi liggéey, mu ngi mobiliser pour tout simplement que son deuxième mandat soit très facile à partir des militants yi nga xam ne moom lañ yaakaar ñi engagé di def comme ni muy doxalee. Le président Macky Sall, ñu daje ak moom, mu raisonné ñu, ñu dem def suñu introspection, dem xalaat, dem tëdd xalaataat, xam ne kii bëgg na Sénégal, xam ne kii développer Sénégal moo ko ñor, xam ne kii Sénégal jëm kanam moo ko ñor, xam ne kii Sénégal émergent en 2035 la gëm, xam ne kii lim ñu wax, c'est un homme engagé, c'est un homme boo xam ne dëggu moo tax mu koy wax, parce que waxtaan moom boo xoolee xar kanamu xam ko. Le président Macky Sall est le président le plus engagé de l'histoire politique du Sénégal. Loolu moo tax ñu def suñu introspection, ñëw fekk si ko, ànd ak moom, liggéey ak moom, ànd ak waa Fatick, ànd ak waa Ndouk, joxaat ko deuxième mandat le 24 février 2019, incha Allah. Ci loolu lañ ne, ci loolu la ñuy liggéey. Moo tax dama naan Malick Gakou, Guirassy, Atepa, Bougane Gueye Dany, Madické Niang, Boubacar Camara, yéen ay nit yu am raison ngeen. Am na ñu ma ci fàtte tuuti. Dem leen ngeen joxaat loxo président Macky Sall, ñu liggéey Sénégal. Ñi ci des ay xale lañ, ay caaxaankat lañ. Sénégalais yi gëmuñ leen, parce que xam nañ ne ku bëgg a taal ay président wala nga fetel leen, président yu def lépp ci Sénégal, ñooñu ku leen jox réew mi ñu taal ko, di wax waxu pétrole, di wax waxu gaz, xamuñ luy pétrole, xamuñ luy gaz, ñooñu duñ leen jox Sénégal.
Donte nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay responsable Fatick ñu ci ëpp teewuñu woon, ki nga xamante ne moom mooy député Fadaguen moom ñëwoon na teewal ki nga xam ne moom mooy Matar Ba. Ñu teewlu ay kàddoom.
Lii nga def tey Fatick, yaakaar naa ni loolu mooy liggéey bi, te parti bi fu ñu toll loolu lañ soxla.
Tey suñu tëddee, ñun responsable Ndouk yi, suñu xel dina dal, parce que soo ñëwee ci parti bi, indi sa mouvement, tuddee ko Malaw, kon am nañu yaakaar ni Ndouk zéro opposant. Te soo ñu ko waxee, war nañ ko mën a gëm, parce que xam naa ci yow lu tuuti. Xam naa ni xale nga, boroom xam-xam nga, te lépp looy wax di nga ko geesu wala nga koy wax. Kon donc su fekkee ni kilifa gu toll ni Biguine, xale la mais kilifa la, doon le coordinateur départemental du grand parti, quitté parti bu mel nii, ñëw dugg ci biir APR, kon yaakaar naa ni ñun responsable Ndouk yi, loolu ñun nga ko defal. Kon mun naa ne yombalal nga ñu liggéey bi. Sama ñëw fii nag, Biguine waral na ko, mais waa Ndouk yi tamit ñoo ko gën a waral, parce que man Ndouk laa dëkk, Ndouk la ñu am, te tey lu ñu mel tey, Ndouk moo tax ñu mel noonu. Kon donc suñu yaay yi, suñu baay yi, suñu frères yi, suñu sœurs yi du moins, ñoo ngi leen di delloo njukkal. Sagal bi ngeen ñu sagal, yal na leen Yàlla sagale noonu. Sagal bi ngeen sagal son excellence le président Macky Sall, yal na leen Yàlla sagale noonu, parce que nee naa li leen lié ak Macky Sall du ay élection, parce que Macky Sall suñu frère la, Fatick la dëkk, te yaakaar naa ne lim def ci réew mi kenn du ko natable.
Dañuy faral di wax nag naan bu ñu nee diw baax na ndax mbokk yaa ko wax. Doxantu nañu jox kàddu yaay, mag, papa, ñu wax ñu kan mooy Mamadou Biguine Gueye ak nan la nekkee ak ñoom ak lii mu def, fan la leen jële ak fu mu leen jëme.
Seen càmmeñ Biguine, ndax ba Biguine ñëwee dafa jël mag yi toogoon, ñi meroon ñépp, mu ne ñoo leen ñu booloo jàppale président Macky Sall. Moo indi lii tey. Yéen nag, maa ngi leen di wax ne yéen responsable politique yi Fatick yii, nee nañ c'est l'unité qui fait la force. Na ngeen booloo, bokk ndey, bokk baay, ndax ñun waa Ndouk am nay responsable yi fi nekkoon, ku ci mel ne Fada Diène, Papis Kaba, Ngone Fall, ñoom ñëpp ak Bisa Dieye ñoo fi nekkoon responsable si Ndouk, te masu leen ñee seetaan. Kon nag bu Biguine ñëwee tey jàppale leen, kon nag nee leen ko la porte est ouverte, na booloo ngeen bokk ndey, bokk baay, Ndouk gën a neex. Macky Sall nag li mu bëgg mooy chaque semaine opposant ñëw fekk si ko. Kon nag ubbi leen yépp, ñu booloo doon benn, bokk ndey, bokk ndaay. Biguine nag, yal na la Yàlla jàppale, ndax ba nga toogee yëngal Fatick ba Fatick yëngatu, wu ñeeku nga xam ne sa président, sa mag Macky Sall mooy ut nga ñëw jàppale ko. Kon nii la ko Macky Sall buggee. Ñu ngi lay gërëm di la sant.
Biguine de, suma teraay bàmmeel rek lay wax, ndax maa ngi toll ci timis. Fii doo fii néegam bi la ko yaayam wasini, maa ko uuf, maa ko ngénte, maa ko defal lépp. Wante itam ba ma fi jógee ba bañ ci nee ba léegi, xamewuma ko xuloo, xamewuma ko xeex, xaw ma ko, xamewuma ko dara. Xanaa mu jàng métier ba Yàlla jox ko palaasam. Ndeyam ji mosu ñoo tàggoo. Xëj na nag Yàlla def am na ñu jiitu, baayam jiitu na, suma jëkkër jiitu na, ñëpp jiitu na, ñoo fi des ci ànd, yar ak teggin. Ay magam fii barki dee boo njaay lañ ko doon xewal fii, ay doomi ndeyam fii lañ ko doon xewal barki démb lépp. Kii ànd ak yéen ba léegi, ki ma oo nii léegi ba ñoom seen kër a ngi nii, seen kër, suñu kër a ngi nii. Maam ya ñoo doon ànd ci njëkk ak teraanga ba tey. Kii Biguine mi di xew nii tey, Yàlla dogal na ba baayam di dem Ndakaaru faju ji, daf ma ñëw ba ci man, taagu ma ne maa ngay dem. Ba mu demee, Yàlla dogal ñibbisiwul. Ba léegi daal dama la wax ne xamel ñu ko dara. Man bi mu bëggee def lii, ñëw na ba suma kër, wax ma ko ne dama la ko yëgal.
Mag laa ci Biguine, ndax Biguine li mu def dafa jafe.
Am na yar, am na teggin, faale nañu. Ndax Biguine mii, lii politique moom la def. Politique da ngay plus waaye doo moyen. Biguine nag plus na. Képp ku toogoon di magam ci koñ bi, waxuma la koñ bi de, Fatick ak village yeeg yëpp, oo na la, tàllal na la loxo. Ku toogoon tàllal na la loxo. Toogaay bi nag du bañ Macky Sall, du bañ Macky Sall. Lu dul dañ ñuy boddi, dañ ñuy boddi teg fee. Monsieur président Macky Sall bëggul loolu. Liñ bëgg ci politique mooy ku mer demal jëli ko, koo gisoon ba gisatoo ko demal jëli ko, ñu rassemblé wu. Fatick ñun ñëpp benn bopp leen. Ku ñëw nañ ngir Biguine, ñun ñëpp ñëw nañ, macha Allah. Koo gëjoon gis gis di nga ko gis tey, koo gëjoon a gis di nga ko gis tey jii.
Ma papaam ñoo daan ànd. Biguine, li ma xam ci moom bari na. Biguine est un intellectuel. Biguine am na yar, am na teggin. Biguine ràññee na nit ñi, parce que Nduuk fii mu milité ci temps yi ñoom Xaar Ndofène ak Ibou Diouf, section pilote lañ ko daan ooyee, ne les cadres politiques se situent à Ndouk, lu la Xaar daan wax. Ñu toog ba tur woowu réer. C'est grâce à Biguine moo tax Ndouk a répondu à son nom aujourd'hui. Man mii ngay gis, nekkuma woon APR, Biguine ma indi ak suma morom. Bu doon Biguine doon na ñaaw fii trop ci Ndouk gi, doon na ñaaw, parce que ñi defoon abstention dañoo bari, te dara taxul nag du Macky de, parce que Macky njuddu Fatick la, di suñ doom, di jarbaat, waaye responsable yi nekk Fatick ñooñu ignoré woon. Ñu jàpp suñu njàmbur, dal di toog, xam ne ku sa biir di daw, boo ne kay gunge ma, boo dawul kenn di daw, ñoom ñoo ñu soxla. Biguine dikk dugg ci néeg di porte à porte, ekkati mboolem ñoo xam ne defoon na abstention. Biguine ekkati na leen fi mu nekk ñuy jóg. Te tey ci meeting bi di nga xam ne Nduuk lii mooy Nduuk, di nga xam ne lii Nduuk gii li tax ñeneen section pilote la woon. Mamadou Dia, Nduuk ñoo ko ekkati woon. Maami Biguine ci ñi ekkati woon Mamadou ci leen nekk. Man mi son papa, ñi ekkati woon Mamadou ci la nekk. Moo tax ñu ne ba ma dem ba nekk chef du gouvernement, moo tax ñu ne Nduuk section pilote la woon. Bu demee ba Nduuk uyootul turam, responsable yi fi nekk ñoo tax. Te Biguine dundalaan Nduuk fi mu nekk nii, ñëpp jóg nañ. Te tey ci meeting bi, bu soobee Yàlla suñu bundu. Te nag ñu ne Macky gisagul dara, nañ dem ba d'ici un mois ci kanam dina xam kuy Biguine.
Meeting de ralliement bi nga xamante ne amoon na foofee ca Fatick, ci quartier bu ñuy wax Nduuk, ki nga xamante ne nii moom mooy Mamadou Biguine Guèye doon ko amal. Jàpp nañ ne nag mbooloo ma fa teewoon takku na lool. Ci ay kàddu yu ñu taataan sax, xamal nañ ñu ne jamono jii responsable bu mën a dajale ay nit yu toll nii foofee nga xam ne mooy dëkku président de la République lu jafe la. Ba tax na meeting boobee nekkoon na meeting boo xam ne nii ñu bëree bëri ñëwoon nañu ngir nag dooleel ki nga xam ne gan la ci biir APR, fas yéene jàppale ki nga xam ne moom mooy njiitu réew mi.